Waaw Pape demal. Na wàññi son bi, ubbi micro bi.
Tàggu naa sama baay.
Nee nañ ma wayal.
Ndeysaan.
Nit ku baax du ñàkk noonu maam. Kaay jàngi jot.
Ey ooy. Ndeysaan. Ndeysaan.
Sikki sikki néegi baawe.
Ndeysaan.
Tey la sama yaani ngaan yaay.
Ndeysaan.
Doole mooy bëre.
Pape woyalel demal.
Pikin la nu juddoo.
Non. Waaw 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 waaw, Pikine la ñuy bégee.
Doomu yaay fa Demba Joom.
Waaw waaw laa ngeen.
Doomu yaay fa Demba Joob, walo walo bi doo ñaaw.
Pikin la nu yoroo.
Ndeysaan.
Ku la lekk dee fa Demba.
Daan way sekk sekk ni ngi mbaaw.
Jam jalo jaaji faal.
Menge menge yo sigi.
Ma samba ndeene faale.
Dama ne ku ci bëgg ndongo jógal taxaw ci
Ndeysaan.
Ndeysaan. Ah, ndeysaan.
dama leen koy ñaan ngir jëmmi Serigne Touba,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ndax jëmmi ji kenn du ko mës a fàtte ci àdduna.
Tàggu naa.
Alkaare baa nga Ndar géejooy ndongo.
Ndeysaan.
Ndongo mu yaay ajaamare tufa.
Moo doonoon tey surprise u anniversaire bi ak yeneen surprise ci ginnaaw.
Mani jooy jol noppeegu na.
Ay waay wàcc ma daan naa la wóoral ku daan dangay feete kaw.
Ndeysaan.
Maa daan way sekk sekk ni ngi mbaaw. Menge menge yo sigi. Tey la sama yane ngaan ku mën sa morom dangay daan.
Man tàggu naa sama yaay, tàggu naa sama baay, nee nan ma woyal waaw waaw waaw. Ndeysaan.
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 Walyaane kuy bëre bëre dangay daan mbaa ñu daan.
Ndeysaan. Baañu dal.
Yeah.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Sentiment.
Oui.
Ah, te Pape sentiment rek lay woy ndeysaan.
C'est fort, ndeysaan.
Woyam bu xumbee sax nga dégg ci sentiment. Ah, man sentiment bi ma ñor boo ci Diofior bi sama xarit yaa ngi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam nga sentiment dafa am solo ci artiste te am nga ko, c'est-à-dire booy woy ku la déglu mën na cee bànneexu sax, mais après jooy sax mën na laa dikkal. Ah, ndax bànneex bi nga xam ni da nga koy yëkk.
Ndeysaan.
Alors beneen question, yaa ngi pare itam lu rëy ci drapeau national bi. Pare lu rëy pour suñu réew. Loolu lan la?
Waaw, parce que ñi ngi ñaax jeunesse bi rek. Ñu gën a booloo. Fonk suñu drapeau national. Ndax nit ki sa réew rek nga am, te Sénégal dafa am lu ñu yàlla defal. Donc dinañ ci développer. Dinañ ci liggéey ay liggéey yu am solo. Sensibiliser jeunesse bi. Ñu bokk ndey bokk bàyyi liggéey. Liggéey nag boo ko déggee yamul rek ci wax. Mais dafa ànd ak jëf. Parce que tey lu ñu wax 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 te liggéeyuñu, réew mi du jëm kanam. Donc je pense que ne ku ci nekk fi nga nekk, boo poussé, sa morom pousse, keneen pousse, keneen pousse, dina am résultat. Donc te ñun jeunesse bi, Sénégal moo ñu ñor, mooy suñu réew. Donc dinañ ci woy, dinañ ci développer ay thèmes yi nga xamante ni bu génnee, suñu génération dinañ ci mën a jariñu. Parce que dëkk bi fi mu toll, liggéey rek moo ko mën a avancer. Du leneen.
Et que ñun tamit nous sommes une génération consciente, ah.
Dëgg
Génération consciente la ñu ñun.
dëgg la.
Ñun ndawu Sénégal. Album bi dina génn après koor gi, bu loolu weesoo nag ñu jëm ci Grand Bégué bu Paris.
Waaw, Grand Bégué bu Paris, incha allah ñu ngi koy waajal. Mu nekk événement boo xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar.
Fête mondiale la ah.
Ah, loolu la ñuy ñaan de.
Waaw.
Loolu la ñuy ñaan. Donc ñu ngi koy waajal bu baax. Incha allah rabbi ci mois de novembre bi di ñëw dina fekk cassette bi génn, album bi génn. Bu ko defee nag ñu waajal Paris. Woo sous région bi yëpp. Woo waa Europe fu waay mën a ne di fans Pape Diouf di ko bégee. Woo waa États-Unis ñëpp daal maa ngi leen di woo diaspora bi. Di leen xamal nag teel leen a fagaru. Ren Grand Bégué du nekk Zénith nag ah.
Ah, ren du nekk Zénith.
Non non non, mais fu gën a neex Zénith la ñuy dem.
Ok. Muy fan?
Waaw, ñu ngi dem les Dogs de Pullman.
Les Dogs de Pullman.
Waaw, barki Demba Ndiaye waa P Square jaar nañ fa def fa lu doy waar. Léegi nag ñun Sénégal dañ fa bëgg a ñëw def fa ay bombe atomique yu dëgër. Kon Europe, Amérique, Sous région bi, Sénégal, waaj leen le grand bégué de Paris au mois de novembre. Dina doy waar, dina tàng, dana metti. Avec la TFM.
Les Dogues de Paris.
Avec Prince Art.
Ce sera au mois de novembre. Foofu moo gën a yaatu, gën a rëy.
Waaw.
Daf ñuy fàttali Bercy ba Youssou waxoon ni dina am fu ñuy toll, Stade de France la ñuy woote. Pape Diouf itam toll foofu ci Zénith ne finalement léegi dafay woote fu gën a rëy, fu gën a yaa, ah, pour ñëpp mën a ñëw bégee àndandoo ak moom ak Génération Consciente. Ce sera au mois de novembre, mu tombé ak album bi génn. Alors tey itam Pape, mu tombé ak bis bu am solo pour ñun. Ah, xam nga tubaarkàlla, Yeewu Leen dafa dugg ci saison bu bees, ñu daal di may dénk bateau bi, ne ma yaay capitaine de bord bi. Tubaarkàlla, ma ànd ci ak sama gars yi. Alors on a même pas fait un an. Imagine, émission bi Yeewu Leen, yàlla nañu yàlla lafal cat, defuñu sax 3 weer, ah, waaye dañu changer carrément habitude sénégalais yi. On s'est dit ci jamono bi nga xamante ni ñoo ngi koy nas, on fera pas comme on a l'habitude de faire, toog ci réew mi ba pare bëgg indi leneen loo xamante ni baaxoowuñu ko. Ah, réew moom boo ci nekkee da nga leen di jéem a fekk ca la ñu ne, boo leen bëggee yóbbu ca lu baax nga àndandoo ak ñoom ca la nga leen fekk, di leen yóbbu par ndànk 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 ci lu baax. Et je pense que ñun ñu ngi jéem pour réussir prouesse boobu. Et loolu ci ndimbalu équipe bu mag bu ñu àndal, ah, Bouba Ndour jiite ko, di producteur exécutif bu émission bi, réalisateur yu mag yi, ñoom Vieux Diouf, ñoom Mao Cissé, ah, ñoom tonton Mac. Man xam naa ni su ma limee ñooñu rek lim nañu équipe technique bi yëpp, ah, muy réalisateur yi. Te ñoom defe naa kenn ku ci ne dafa am benn objectif boo xamante ni da nga ko mës a am ci télévision, mooy bi ñu nee Yeewu Leen, il faut que mu nuroo ak sénégalais yi. Ah, moo tax ñu def ko en langage urbain, nga xam ni dañ ciy làkk wolof, waaye wolof bi ak tuuti français, parce que ba ci sama yaay bi ma jur sax léegi Sénégal déggatuloo kenn ku lay làkk wolof normal. Ah, buñ dee làkk wolof dañ ciy boole tuuti français. Donc on s'est dit on va faire comme les Sénégalais. Et franchement, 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 gis nañu ni yéen ñi nga xamante ni yéen a ko taamu, doon ngeen ci ay inconditionnel.